Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, vidéo bii ma bokk ëndaale, ki ciy wax ci waa tasawuf la bokk. Mu ne kuréel ga nga xam ne fa la bokk, am na ca ay kilifa yoo xam ne wax nañ ni.
Man damay wax ni, dama wax ni murid, maanaam ordinaire, murid ordinaire rek yombul. Simple murid rek, ordinaire murid rek yombul. Saadix moom dana koy ne sunu làmmiñ di ko tàmm di wax rek, waaye xamul sax luy saadix. Waaw, wax naa ko fi ba tey ci jotaay yi. Waaw, Sëñ Saliou Touré mii de, man de maa fekk maa jéggi Sëñ Muntaxa ne Sëñ Saliou Touré murid saadix la. Man de maa fekk loolu, waaye maa fekk itam ci Sëriñ Saliou Sëñ Muntaxa mi ñuy ci seen waxtaanu murid saadix. Loolu yàgg na sax ñuy wax ba ci loolu ba yàgg Sëriñ Saliou ne ko li tax murid saadix jafe, murid saadix mën naa saw ba noppi jël saw mu jàpp ci julli te julli gi dana baax, loolu mën naa yomb.
Ku bokk ca kuréel ga te dëggu, maanaam ña gën a baax ca ña bokk ca kuréel ga, jagleel nañ leen kenn ci ñoom gaanawaay ba pare jël ngaanawaay ma jàppe ko dem julli ji. Bu doon ci weneen waxin woo xam ne ñépp a koy dégg, dagan na ci kenn ci ñoom ca ña gën a baax ca kuréel ga, gën caa dëggu, dagan na ci kenn ci ñoom mu saw, jël saw ma jàppe ko dem julli ji. Mbokki jullit yi, tasawuf day yàgg nañ cee dégg ay wax yoo xam ne ku ko dégg dar say nopp, bu fekkente ne Yàlla may na nag dégg ci Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax bii nag ci wax yooyu la bokk. Mbokki jullit yi, mboolem boroom xam-xami lislaam yi dëppoo nañ ne am saw sobe la. Ñii di askanoo ci tasawuf, ñoom nee nañu kenn ci ñi gën a baax ci ñoom, dëggu ci seenu kuréel, mën naa saw, jël saw ma jàppe ko dem julli ji. Jan diine la?
Tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf.
Nekkul diine ji Yàlla wàcce woon ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diine ju sell lool, sori sobe lool, te it digal nit ñi bu ñuy jëfandikoo ngir laab ndox, ñu jëfandikoo ndox mu laab, waaye duñ jël loo xamante ne boroom xam-xami lislaam yépp unanimité d'accord nañ ne sobe la, ñu jël sobe boobu ngir di ko laabe ñoom ngir dem war a dem julli ji. Ñu jàpp ne loolu ak jagle la, ñu jàpp ne loolu aw tagg la. Addunaa ngi bëgg a tukki, mbokki jullit yi. Ñii dey wëlbati nañ mbir yi, li baax ñu wëlbati ko def ko lu bon, li bon ak liy sobe ñu wëlbati ko def ko lu baax, def ko lu laab. Sharia atte yi nga xamante ne moom la tëroon ne kuy laab na nga jëfandikoo ndox mu laab, ñu ne déedéet, ñun am na ci ñu Yàlla jagleel ci ñun sobe si sharia di wax ne dañ ko war a laabal, ñun ñu jël ko di ko laabe. Ñii de kon wëlbati nañ atte yi nga xamante ne moom la sharia wàccee. Mbokki jullit yi, bu fekkente ne am réew moo xamante ne ñu ëpp ci ñoom ay jullit lañu, jàng téereb Yàlla bi, jàng sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax yu mel nii ma nga fay mën a law, nit ñi di ko jokkalante te kenn du leen ndong sa, addunaa ngi bëgg a tukki. Yàlla ñu Yàlla mayu dégg ci diine, ndax kum ko defal namm na ci yow aw yiw. Lii moom lay wax mbokk yi saa su ne, ne leen tasawuf yi baax yépp dañ koo soppi def ko muy yu yées. Boo yoree sikkim ñu ne la ñu sikkal ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikkim bu ne lëcc la yoroon, daan ko jaamoo Yàlla nag, digal nit ñi ne nañ wuute leen ak juif yi ak chrétiens yi ci baal gu ngeen baal seen sikkim. Ñu sikkal sikkim tey ba di ko xase nit ñi, di leen ko ñaawale. Loolu ci tasawuf nga koy dégg. Bu doon dangaa sol sa yére mu yem ca digg yeel ba wala yëggul ca dojoor ya, ñu sikkal la, ñaawal la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon koddaayal jullit bu góor bu gëm Yàlla ca digg yeel ba lay yem.
Yeneen xadiis yi tegtale ne ma foofa ay fa gën, waaye dagan na mu wàcc ba ci dojoor yi, waaye bu weesoo dojoor yi ma nga sawara. Ñu di ko sikkal te muy lu baax, lu wér, lu sax. Boo jullee teg sa loxo ci sa dënn ñu sikkal la. Boo nee duma jox loxo jigéen ñu ne la xanaa ibaadu nga. Bu dee jigéen la buy muuru ñu ne xanaa ibaadu la. Mboolem melokaan yu baax yi ku ko def ñu sikkal la, dëkkal la foo dëkkul. Ci waxtu woo xam ne nag ña ngay saxal ay melokaan yoo xam ne yépp a yées. Ña ngay saxal dem ca borom bàmmeel ya di leen ñaan di xettaliku ci ñoom. Ña ngay saxal nit ku faatu ñu kornet ko dugal ko ci biir armeelam. Ñay dund bëgg a dundee bàmmeel booba ñu defar ko ba mel ne panaal, ku ñëw di sànni xaalis. Foofu de tubaab yi sax ñooñu fa tane, ndax ñoom seeni armeel ay fleur la ñuy sànni, waaye duñ jël xaalis moom di sànni, ndax xam nañ ni aji faatu ji moom du jariñu ci boobu xaalis. Kan moo cay jariñu? Mooy ñay dund ñooy ñëw dajale ko dem tabaxe koy kër, jënde koy wata, takke koy soxna. Ñu gëmloo ñu ne sànni googu ngay sànni xaalis foofee ab ziyaara la, te it da lay xëccal njariñ wala da lay jañal lor. Ana ñu ñun? Ñu gëmloo ñu ne da ngay jël sa bopp jox ko sa moroomu nit ci àdduna ak ci àllaaxira. Àdduna du la fi xëccal njariñ, du la fi jañal lor. Buñ ko weddee, feebar baa ngi fi woon barki dee moo njaay bi muy ñëw, ña jëloon seen bopp jox ko ay nit, nit ñooñu yëguñu kañ la feebar bi dugg, bal dañoo ferenkalaayu ne leen bu leen bëgguñu leen a gisati, ndax bëgguñu ngeen wàll ñu feebar. Kooku doyul ngir nga jox ko sa bopp ci àdduna, ndax mënalu la fi dara. Ëllëg yowmal qiyaama fa la pexe yi gën a néewe, ndax Yàlla wax nañu la fay xew. Wal amru yawma idin, wal amru yawma idin lillah. Mbir yépp Yàllaa ko yor. Kenn du fa wax ku dul ne Yàllaa la jox ndigal, te booy wax da ngay wax wax ju Yàlla gërëm, te Yàlla gërëmul kuy bokkaale Yàlla wala di jël cëru Yàlla di ko jox keneen, di ko jox mbindeef. Te loolu moo xew ci biir tasawuf. Kon mbokki jullit yi, ñii dañoo wëlbati mbir yi. Li baaxoon ñu ne moo bon, li bon ñu ne moo baax. Kon ana fan la jël am saw di ko jàppe, di ko laabe ngir dem julli nekkee ak jagle ci kenn ci jullit ñi? Ana sunuy xel? Ana li ñu Yàlla jàngal ci alquran? Ana li ñu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci sunna? Yàlla ñu Yàlla may ak dégg ci diine, ndax kum ko defal namm na ci yow aw yiw. Wallahu aalam. Dafa bokk nag ci li nga xam ne waa tasawuf yàgg nañ ko woote woo, ñu leen di wax ne woote woo googu du noonu, ndax fi ngeen ko jaar dafa juuyoog fa ko yonent Yàlla bi daan jaar. Mooy woote woo gu ñuy woote woo ne ñoom dañuy sellal liñ tuddee tazkiyatu nafs, dañuy sellal seen bakkan di ko laabal, di sellal seeni jëf di ko laabal. Ñu dem ba yegg ci sax tasawuf ñu koy tuddee al ihsaan. Ñu ne tasawuf mooy martabab ñetteel ci diine, te mooy lixsaan gi nga xam ne mooy ñëw gannaaw lislaam ak liimaan. Ñu leen di wax ne lixsaan googu di rafetal saa su ne, ñu ne leen rafetal mooy lan? Mbokki jullit yi, ndaxuk rafetal mooy nit ki saw, jël saw mi jàppe ko dem julli ji. Nga xam ne benn moom bu sawee dafa war a laabal boppam ci loolu génne ci moom, laabal béréb ba mu génne ba dara du fa des, mu laabal ko ak ndox wala mu laabal ko aw doj wala mu laabal kook lu mel ne mouchoir ak yu ko nuru yi nga xam ne dana laabal béréb ba. Loolee génne ca moom, moom amul kenn ci ñiy askanoo ci lislaam mukk ku mos a wax ne dagan na nit ki di ko jëfandikoo, bal ñoom ñëpp d'accord nañ ne loolu sobe la. Kon loolu moom wax ju yees peq la joo xam ne dafa sori lool diine, sori loolum xel. Loolu waxoon nañ ko. Ndax lii mooy ak rafetal saw jàppee. Ndaxuk rafetal mooy di takk lu ëpp ñeenti soxna yorandoo leen. Ndaxuk rafetal mooy di boole ay jigéen yu bokk ndey ak baay yorandoo leen. Ndaxuk rafetal mooy bàyyi aj Makka di ko bañ a def, wala bàyyi julli di ko bañ a def di wax ne wàcc na la wala wàcceel nañ la ko, wala bàyyi koor di ko bañ a def di wax ne wàcc na la wala wàcceel nañ la ko. Ndaxuk rafetal mooy nga kornet nit dugal ci biir suuf ba pare tiim ko di ko ñaan di xettali ko ci moom foo mën a toll.
Ndax lii moo di rafetal, mbokki jullit yi? Kon woote woo ak rafetal ne mooy tasawuf, te yonent bi wax ñu rafetal mooy lan? Mooy nga jaamu Yàlla comme ni la ko sharia digale, ni la ko Yàlla ak yonent bi digale, rafetal jaamu gi ba mu mel ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla di ko gis. Nit ki bu doon mi ngi jàkkaarloog sunu boroom, ne ci kanamu Yàlla di jaamu Yàlla, nan lay jaamoo Yàlla? Lii moo di rafetal, mooy day jaamu Yàlla comme ni ko ko boroomam boobu muy jàkkaar lool digale, bu doon ma ngi koy gis, comme ni ko yonent bi Yàlla moomu yónni woon digale. Bu boobaa dana ko rafetal rafetal gu mat sëkk, dana ko defit comme ni ko ko yonent bi digale, comme ni ko ko boroomam digale, def ko ci rafetal. Lii mooy rafetal. Bu demee ba nga xam ne mënul yegg ci ne mel ne moom mi ngi gis Yàlla, bu boobaa nag na jàpp ne moom lii Yàlla moom mi ngi koy gis moom. Nit ki fi mu toog di jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam tudd Yàlla la, moo xam leneen lu mën a doon, mu yëg ne ah, borom bi tabaraka wa taala kët mi ngi jël bëtam teg ko ci man, mi ngi may gis. Loolu moom kuy jaamu Yàlla moom martaba boobu war nga faa yegg, nga xam ne Yàlla moom mi ngi lay gis te amul benn sikki sàkk ne Yàllaa ngi lay gis. Kon lii moo yëg rafetal. Kon rafetal nekkul ne da ngay ñëw indi ci diine ji yu mel nii ba pare jàpp ne mooy ak rafetal, wala nga indi yu yees yoo xam ne ay xeeti jaamu Yàlla la, wala xeeti pas-pas la, wala sax ay xeeti ngëneel yu wane ne saa yoon wii képp koo xamante ne ñëw nga topp ma ci, ëllëg yawmal qiyaama da kenn du la régler, kenn du la mbugal, àjjana nga jëm direct. Mbokk yi, ndax lii mooy rafetal? Ndax kenn sañ naa wax ci diine ji ne boo defee lii, da boo ma toppee ci lii da nga dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal? Te loolee muy wax, boo demoon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam doon dundeek saaba yi, ñoom daawuñu dund lu mel noonu. Lu yees la lu ñu sos gannaawam. Ndax lii mooy rafetal? Kon rafetal mooy sos ci diine ji loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxe wuñ ci ndigal, nga fonk ko lool, téye ko, gëm ne mooy li nga xamante ne moo lay jariñ ci waxtu woo xam ne yaa ngay sàgganee ka sofental ka saboote yoo xamante ne dafa sax tukkee ci yonent Yàlla bi ak alquranul karim mu leer nañ. Mbokk yi, ndax lii mooy ak rafetal? Kon woote woo gu ñuy woote woo ne tasawuf moo di rafetal sori na li nga xamante ne mooy dëgg gi. Kon mbokki jullit yi, ak woote woo ak di wane ne maa baax, maa sell, ak di setal sa bopp, di yëkkati sa bopp, wala ñu lay setal ak a yëkkati, loolu du saxalug dëgg, du dàqug neen. Dëgg gi du soppiku, te mooy li nga xam ne moom la yonent bi doon dund moom ak i saabaam, dara du ko soppi ba àddunay tukki. Te yonent bi lii lépp waxoon nañu ko, nee na woon gaa ñi danañu tàqalikoo, xeet wi danañu tàqalikoo, mboolem pàcc-pàcc yépp ñu ngi safaan ba mu des benn. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne mooy li ma ne woon man ak samay saaba. Kon lii mooy dëgg gi nga xam ne du soppiku, ak lu nit ñi woote woo woote woo, lu ñu sos sos, lu coow li bari bari, lu mbooloo mi bari bari, lu xal-xal ji bari bari. Kon lii mooy dëgg gi nga xam ne dara du ko dindi ba àddunay tukki. Kon Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg googu ba ba ñuy daje ngërëmam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp, di nuyu docteur, di wax jazakallahu xayran docteur ci leeral yi am na solo. Man nag xam naa li may wax rek mooy message la boo xamante ne message d'encouragement la, mooy di leen wax ni yéen ñii docteur, bu leen tey, bu leen day, bu leen tàyyi leeral dëggub Yàlla bi. Waaw, loolu moom bu leen ko tey, bu leen ko tàyyi leeral dëggub suñu borom bii, bu leen ci kenn jële loo leen ci mëntul dégg. Ñoo ngi leen di ñaan rek ngeen continuer di leeral. Leeral yi am na solo lool, macha allah, macha allah, nit ñaa ngi yeewu, tabarkàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Li lay wan ni leeral yi am na solo docteur, mooy man de leer na ma ni léegi nga gis leen ni yolla si yolla si génn ay ñoom kawaadi rek seen yenn gaay ak yooyu, léegi gis na ni yolla si yolla si génn commencé. Waaw, lii bokku ceeg lii bokkul ci yoon bi, waaw, sufaha yi ñoo koy wax, ku bëgg xam mbir yi foog nga dem nangam ak nangam. Loolu yëpp da lay wan ni ah, liggéey ahlu sunna moo ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Ndax ñoom léegi bu fekkente ne ñoom léegi dañoo dem bay reconnaître yooyu, naan lii bokk ceeg nangam nangam, di wax ak lu ne ñu jugg ci, te yii yëpp lu ñu yàgg wax la.
Ñu yàgg wax la seen biir, ñu ne pat mosuñu ko wax. Bi Ahlu Sunna wal Jamaa jógee di leeral mbir yi, ci lañ commencé di am mawaqif yooyu. Kon loolu moo lay wan ni alhamdulilah. Kon vraiment leeral yi ngeen di leeral am na solo bu baax a baax a baax, te nit ñaa ngi ciy jël, nit ñaa ngi ciy yow. Kon bu leen tey, bu leen tàyyi. Voilà, parce que léegi moom gars yi moom macha Allah, léegi moom ñoo ngi nangu, parce que loolu nangu la rek. Waaw, nangu la rek. Ñoo ngi nangu ni mbir yi moom lu bëree bëri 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 lu nekk ci seeni biir moo ñu ko layal, wala boog xam nañ ni lii moom ay caaxaan la, ay caaxaan la. Ñoom ñoo ngi koy nangu, parce que loolu moom nangu la rek. Voilà, nangu la rek quoi. Kon daal vraiment ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen wax ne continuer leen rek. Yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi koy ñaan moom mu defal ñu ay tawfiq ba askan bi yeewu, bàyyi caaxaan yeeg xuraafaat yeeg bidaak shirk yëpp ñu bàyyi ko. Barakallahu fiikum.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen di siyaar bu baax a baax a baax. C'est-à-dire man li ma jaaxal quoi mooy suuf yi li tax ñuy taxaw di kaas ci téere Ahmad Lo bi Taqdis, ndax daanaka ñoom ñooy dëggal lépp loo xamante ne wax nañ leen ko ci Taqdis. Xolal jamono jee passé booy bi nekk fii Imam Khadim, vidéo yi nga xamante ne li ñuy taxaw di ŋàññi yëpp, mais finalement après ñoom loolu la ñuy def quoi. C'est-à-dire il est temps sénégalais yi seen bopp bàyyi toppe. Xam nga toppe nekk ci dara, mais li nga nekk xamuloo ko quoi. Ndax lan? Da nga cee juddu, ah, ñu yar la ci, mais xamoo ci dara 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 nga ci xamul. C'est-à-dire c'est ça le malheur quoi. Yow jàngoo, xamoo li ngay nekk, xamoo ci dara, da nga toog rek ñu lay wax ay légende quoi, nga gëm légende yooyu, et puis ñu lay wax ay wax yoo xamante ne non, ça doo comprendre quoi. Après nga gëm loolu, ah, mais xamoo sax quoi. Yow li ne seen téere yi, li ne seen téere yi dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Mais population bi ñàkk a jàng tax na ba ñoom li ngeen di wax nii, xam nga ñoom nu ñu jàppee gars yi ak gars yi li leen jàppee du benn. Mais vraiment li jarul sax Taqdis gars yi di ko firi, nañ bàyyi ñoom suufi yi, ñoom ñooy firi lépp, ñooy firi lépp li ci nekk yëpp. C'est-à-dire seeni bagage la, seeni bagage la. Mais il est temps sénégalais yi xaw a yeewu, xam ne diina mooy seen capital, dañu war a jàng li ñuy teewoo jàng ci àdduna lépp, ñu koy taxaw, ah, di ko teg ci xam-xam. Mais ñun da ngay gis koo xamante ki ñu naan la sax soi-disant intellectuel, mais bu ñëwee ci diine, ah, mais da ngay taxaw ne kii ana xelam quoi, ana xelam, ana xelam, du ko fa utiliser. Sénégalais seen xel ci diine mooy li gars yi suuf yi wax rek, diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni néew, néew bu ñuy sang, bul jéem a understand, bul jéem a laaj, bul jéem a xam quoi, ëlbatikul fu ñu la ëlbati nga wuyu. Li moo dal les sénégalais quoi, mais c'est malheureux.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, barakallahu fikum cheikhana docteur, waxtaan bi am na solo. Di rafetlu bu baax a baax taxaw seetlu bi ngeen def ci vidéo bi, am na solo. Di nuyu mboolem ñi nekk ci groupe Alquran ak Sunna, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu ñëpp, saxal ñu ci sunna. Yàlla nañ ci borom bi rey te dekkal ñu ci ëllëg mboolem sunna ma nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo koy jiite. Yàlla nañ ci borom bi subhaanahu wa taala boole, innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi. Waaw, am na yoo xam ne nag warula bett ki nga xamante ni am nam xel, yàgg déglu ba pare, yàgg gis ay vidéo yu mel nii. Xam nga kuy xëy di wax ay sobe, di jëf sobe, maanaam yow sa wax lépp lan la? Muy wutal Yàlla moroom. Sa wax lépp lan la? Muy yëkkati jaamub Yàlla ba weesale ko Yàlla subhaanahu wa taala mi ko bind. Sa jëf lan la? Muy jëf-jëf joo xam ne dafa juuyoo njàngalem Yàlla, waaye juuyoo njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lenn loo xamante ni yaa ngi xëy suba ba ngoon di ko jëf lu dul loo xamante ni nii dafa wuute ak lan li yonante bi alayhi salatu wasalaam jàngale. Jëf ji taq, jëf ju tilim, amoo lenn looy def lu dul bëgg a jël loo xamante ni xeet wépp dëppoo nañ ci ni salte la, nga wëlbatiku ni moom nga koy raxase. Maanaam lii la olof naan lu dagg lu ne moroom ja ngay fekk.
Kuy dox ci sobe di nuuru ci sobe, moo xam ay waxam laa ki jëfam, ba loola doyatu ko, mu ni day jël tuur ndox nan da koy raxasewaat sobe. Dëgg-dëgg am xel fekkewul lii, am xel fekkewul lii. Mooy li ma doon wax démb rek, amul lenn loo nga xamante ni nii genre yu mel nii desele nañ ko ak yonente bi alayhi salatu wasalaam. Amul, du seeni wax waaye du seeni jëf. Mim réew rek ngay gis la Yàlla subhaanahu wa taala farataal ci yow nga mën koo sànni fële, engagé wu la, moo xam julli la, moo xam woor la, nga dem egg ci ak féttéerlu ak dund maa tey dundu njaay àll ba mën a taxawu ni yow mën ngaa tuur ndox, xam ne ndox nga daan jël raxase ko ngir laab, fu mu la laal nga raxas ko ngir laab, place bu mu nekk nga raxas ko ngir mën faa jullee, ngir mën faa jaamoo Yàlla. Nga ni gaanuwaay bi ngay gaanuwaay moom ngay jël wëlbati ko daal di koy jàppewaat, mën naa nekk. Subhanallah, lii waxi lan la? Lii kenn xamul waxi lan la. Maanaam damaa jëlale ki koy wax, mais ñi koy déglu ba pare di apprécier li muy wax, ñi ñoo jar a xoolaat. Yàlla na Yàlla sàmm ñu te sàmm leen.